محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo topp seen bi di Khelcom Matin TV, tey la alxames 16 wala 26 ci weeru koor, di bisub laylatul xadar. Ñu fas yéene tàmbali liggéey bi, ñun waa Khelcom Matin TV, ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne baaxoon nañ ñoo topp, ñëw ak yéen ci biir jumaay Sëñ Bàmba ji, xool mbokki taalibe yi naka nañu ko dundalee ci biir jumaa ji. Buñ paree ci biir jumaa ji, nañ ànd ak yéen dem biir kër Soxna Mbay, nga xam ne ku ne laylatul xadar ne Soxna May. Ànd ak mbokki taalibe yi ñu baaxoo topp, ñun waa Khelcom Matin, ànd ak ñoom ci biir jumaa ji, ànd ak ñoom kër Soxna May. Kon bisimilah, ñu fas yéene tàmbali liggéey bi ci barkeb Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen présenté jawriñ Soxna Ndeye, ñu bàyyee ko kàddu gi mu wax, incha Allah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen màggal ci bis bu sell bi, di jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax suñu mbokk soxna yi, suñu mbokk góor yàlla yi nga xamante ne si nii ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi ngir jëmmi borom bis bi rek di Soxna May, nga xamante ni si nii bi muy tàmbali nga xamante ni si ni mooy di bis bi di laylatul xadr, ci ñetti ginaar rek la ko doore woon, joxoon ko xalifa bi nga xamante ni moo fi teewaloon Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Mouhamadou Fadel. Ba tey jii nga xamante ni si ni ay téeméeri téeméeri ginaar la ñuy taaj, la ñuy rey ci këram gee ngir bis bi waral ko. Ñun tamit ñu nga xamante ni si ñun ay ndaw lañ di liggéeyal Serigne Saliou, ñu ni moom rek lañ gëm, moom lañ bëgg, moom lañ wóolu. Moom it mu def ci ñun loo xamante ni si ndey ak baay mënu ko ci ñun, yu féete ñu foo xamante ni si nii kawe na suñu njort. Te it Mbàkke, ñu gëm nañ ne buñ dajee yow duñu rus benn yoon, ndax it la nga bëgg ci la nga bëgg te nekkoon ca, ñoo ngi cay góorgóorlu te ñoo ngi ciy fas jom ngir sa jëmm ji. Te it mbooloo mi nga xamante ne si moom lañ ci àndal, wax fa dëgg yàlla, ñoom it ñu nekk ci ay jàmbaar lool, am ci Pastef lool, suuxatuñ benn yoon, ndax lépp li nga xamante ne si ni moom la ñuy soxla te di ko laaj leen, ñëpp ñoo ngi ciy góorgóorlu di ñu ko defal ngir jëmmi Sëriñ Saliou mi rek képp tax ñuy doon ay ndaw nag, jiite ñoo xamante ne si ni ñoom ñooñu mag téeméeri junni yoon, waaye nan ñu nangu jiite googu ñuy jiite ngir jëmmi Sëriñ Saliou képp tax. Ndax li jëwriñ wax sànq, sëriñ bi dafa ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci li Bamba defoon ci mag ñi, donte yeeyoowu ma ko, waaye ma barkeeloo ko rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ndaw ñi dañoo war di góorgóorlu bu baax a baax rek, ndax ci loolu donte mate wuñ ko, waaye ñu góorgóorlu ba jëm a matal li nga xamante ne si ni mooy waree fam wala moom mooy mébétam te matale woonu ko ci ndaw ñi. Di soññewaat nag, di soññewaat suñu mbokk soxna yi bu baax a baax a baax, suñu mbokk ndaw ñi bu baax a baax, ñu góorgóorlu, gën a jàppaat, gën a dëgërwaat bu baax a baax a baax ci yoon wi, ndax kenn ku nekk ñun ab taalibe la ñuy ñaan ci suñu bopp. Yal nañu ko sëriñ bi defal, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te diñ ci fas jom te def ci suñu yéene gépp. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. Wax fa dëgg yàlla, ñi ñu àndal liggéey bi amuñu moroom, nañ leen yàlla doolee taxaw waa bu baax a baax. Wax fa dëgg yàlla, fi ñu toll nii xol yi dafa tooy, kenn amatul lay wax ndax mbégte. Waaw, baax na, yàlla na sëriñ bi doole bu baax a baax a baax a baax a baax liñ def li nga xamante ne si mooy di ren. Bu déwénee yàlla nañ ko def lu ko ëpp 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 fuuf, ndax gis nañ ci yokkute bu baax a baax a baax, macha Allah. Yàlla na sëriñ bi yokk bu baax, barki alxuraan, tawfeex.
Jërëjëf Soxna Ndeye, yal na yàlla kàttanal, wéral la ci barke Serigne Saliou Mbacké, bu lépp loo xamante ne seen tey wax nga ko fi, suñu borom nangul ñu ko. Lu ñu def ren, bu déwénee buñ fi dellu si waat, ñu def lu ko ëpp fuuf ci barke Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñi baaxoo topp seen set bi di Khelcom Matin TV, tey ñoo ngi fii ci jumaay Serigne Bamba ji, ci barabu Serigne Saliou Mbacké bi. Tey ñu fekk fi waa daayira Taysirul Asir, soppee Serigne Saliou Mbacké. Ñu fekk leen fi ñu fay amal liggéey bu am solo mu jëm ci jullitu Sëriñ Tuubaa yi wala muritu Sëriñ Tuubaa yi. Ñu taxaw ci ak ñaar ci ay jëwriñ, mu mel ni ko Serigne Modou Anne ñoo ngi taxaw ak moom, jëwriñ Serigne Modou Anne ñoo ngi taxaw ak moom, waaye Serigne Saliou Mbuub tamit ñoo ngi taxaw ak moom.
Ñu bëgg a siq ak ñoom waxtaan ci naka la ñuy doxalee liggéey bi, ak lan moo sabab liggéey bi, ak lan moo sabab ñu bàyyi fi ñëpp di liggéeyal Serigne Saliou. Kon dañ koy ziyaare bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko nuyoo, di ko jox mu nuyoo te tey dugg ak ñun ci waxtaan wi. Serigne Saliou Mboup, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi lay siyaare bu baax, tey rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi, di nuyu bu baax a baax a baax waa fondation Taysiroul Assir di yombal lu jafe. Waaw, waa fondation Taysiroul Assir di yombal lu jafe, di ñaan sëriñ bi lam waaw lam yéene liggéey sëriñ bi, sama borom jàppandal lépp ci barke Sëriñ Saliou. Mu mel nag li ngay laaj mooy lan am yëg-yëg ci liggéey Serigne Saliou. Loolu nag moom yaakaar naa ni daanaka buñ ko waxul sax ñu bëri xam nañ ko, ndax Serigne Saliou kenn ku ne xam na fi mu féete woon ndaw ñi. Foofu mu féete woon ndaw ñi nag, dama yaakaar ni moo tax ñëpp am yëg-yëg, ñëpp am yëg-yëg, ñëpp am yéene ngir liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, ndax Serigne Saliou rek boo xoolee ab liggéeyam bokk na ci maanaam defar gone yi ba maam nampatal leen ci yoonu Yàlla, nampatal leen ci Serigne Touba, nampatal leen ci bëgg lu baax, di jëf lu baax, di xeeñtu yoonu wa Seexul Xadim bëgg ñu tegu ca. Te loolu defe naa ni loolu yaatu na lool ci réew mi, te loolu lépp mu ngi aju ci Serigne Saliou Mbacké, muy kuréel yeeg jànkati xasida yi ndaw yeeg yëpp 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 ba ci yu mag yi, daanaka yëpp daanaka yoonu Serigne Saliou daanaka tobbi la. Kon daanaka mën naan la Serigne Saliou moom c'est li naan Serigne la Cheikh Abdourahmane di wax naan Serigne Touba ci xool moo dàq lem, waaye Serigne Saliou moom yëg-yëg bi am ci moom wallaay la xasim lot nan taxaw fii di ko wax. Macha Allah, tubarkalla. Waaw, bu ko defee la taxoon nag ñi kii nii maanaam waa daayiratu Taysiroul Assir di yombal lu jafe amoon yéene liggéey Serigne Saliou. Liggéey bi nag du njëkku ci mujj ci, ndax liggéey ba ne liggéey Serigne Saliou bokk na ci lii moo ci gën a tuuti. Ndax bu Xelkom jotee, Xelkom jaa xam ne bokk na ci laa xam daane ku ko fa fekk, képp ku fa dem fekk ko fa, te nee na maanaam ko képp ku fa fanaan génn guddi rek maanaam saa borom raxas na sa lépp. Waaw, bokk na ci li nga maam Xelkom jooju bokk na mooy première édition, mooy bi nga xam ne moom la ñuy liggéey Serigne Saliou. La ca desaat yëpp daanaka dan koy ñoŋ-ñoŋal rek ngir bëgg gën a jege liggéey bi, gën a xeeñtu Serigne Saliou. Ndax moom la ñu am, mooy suñ lépp. Waaw, moom la ñuy sàkku ngërëmam. Ba tax na ñi doon def ay xéewal fii, ndax képp kenn képp ku ne xam na ni na Serigne Saliou daan dundalee bis bi, nam ko fonkee woon, bokk na ci nam ko fonkee woon mooy guddi gàmmu ak guddi màggal ak bisu màggal ak Laylatul Qadr gi jëmale ko woon ak lenn. Lam ko daan dundalee nag bokk na ci li nga xam ne di ko dundalee alxuraan, sunna. Sunna moom boo ko waxee alxuraan ñëw, xasida ñëw, berndeel gan ñëw. Fekkee gan ñi nag, fekkee màggal Tuuba la gan am, waaye fekkee lii nag ñun moom ñoo berndeel suñu bopp, ndax ñun ñëpp ay murid lan, murid yu fi daje lan. Kon bun lii ñuy def nii dañ ci liggéey Serigne Saliou, di ñaan sama borom nangu ñu ko, làkk ñu ko fa yàqu dut àgg, ba li ñu yéene liggéey Serigne Saliou sama borom mottali lépp. Liñ ko yéene liggéey nag wallaay la xasim lii tuut na ci. Tuut na ci lool. Di ña ñu ngi ñaan nag kon moom ma nga xam ne mu ngi gis lépp tam ta xam na lépp, ndax nee na moom lépp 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 lu ñuy def rek moom xam na ko. Xam na ko, mën na ko, te gis na lépp. Nee na lépp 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 lu ma maan li may jariñ bu ma demee ba nekkatu may jariñ ko ëpp. Loolu waxoon na ko ca daara ja. Mu mel ni loolu firnde la ci képp koo gis rek mu ngi am yéene yëg-yëg di liggéey Serigne Saliou. Loolu rek waaw, képp ku ne ma ngi gis di am yëg-yëg Serigne Saliou. Kon daanaka Serigne Saliou moom li ñu ca xam maanaam buñ doon wax fii wasul di jeex. Yal na sëriñ bi gën a dimbali boppam te làq ñu ko fa yàqut àgg bakk Serigne Saliou. Ak jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Saliou, kaddu yi mat na, matale na. Ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Saliou. Waa daayira Taysiroul Assir, li ngeen am ci yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacké, yàlla nañu ko Serigne bi kàttanal bañ defe ko comme ni nga ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, te Serigne bi defal ñu ak dégg ak topp ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Ñoo ngi ñaan baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal baax Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi toog jotaayub Serigne Saliou, mu yàgg fi te ànd ak wér ci barkeb Serigne Saliou Mbacké. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Dañ ci barkeelu baax ci li Serigne Saliou doon wax, ndax dafa maa daaneel comme ni nga ko waxee, liggéeyub Serigne Saliou bi amuñ lu dul moom, te amuñ lu gën ci ñun liggéeyal Serigne Saliou. Amul koo xam ne moo gën ci ñun wala koo xam ne Serigne Saliou Mbacké gënu ko ñun, ndax ku dul Serigne Saliou, Serigne Saliou moo gën ci ñun, ndax yërmande ci Serigne Saliou Mbacké am ci ñun Kenn amu ko ci ñun ku dul Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou Mbacké mooy xalifa bi ñu njëkk a wax du ma tàggoo ak yéen mukk, su ngeen ma jiitoo ma daw ba dab leen, su ma leen jiitoo taxaw xaar leen, su ma leen gisatu dëpp wër si leen. Serigne Saliou Mbacké moo ñu njëkk a wax loolu, te Serigne Saliou Mbacké moo ñu waxoon ne rus na maa jamononte ak nit, jant bi di ma tiim, di ko tiim muy faat dem sawara. Te Serigne Saliou Mbacké waxoon na ne doomu aadama bu ne ñaari biir la am, biiru bàmmeelam ak biirub jëmmam. Mu ne biirub jëmmam bu mu ko yitteel, ndax Yàlla sama borom mi ko sàkk dina ko fàggul lu mu ca def. Biiru bàmmeelam na yitteem, ndax Yàlla sama borom, ndax lu mu fa defu da ko fekk. Te ñun li gën ci ñun suñuy biir bàmmeel mooy liggéeyal Serigne Saliou. Képp koo xam ne liggéeyal Serigne Saliou nga fekk sa biir bàmmeel, doo ko rëccu, ndax yërmande Rasulullahi ja nekkoon ci Rasulullahi moo nekk Serigne Touba te moo nekk ci Serigne Saliou Mbacké. Ndax damay wax ne Yàlla sama borom daa wax ci Alxuraan ne wa kulluhumul aatihi yawmal xiyaamatihi fardan, kenn ku nekk dinaa wéet ak yow ba nga jàpp ne yow rek laa bind. May wax ne ëllëg yawmal xiyaam bu Yàlla sama borom njëkkee wéet ak Serigne Saliou, du wéet ak keneen, ndax yërmande Serigne Saliou àgg na ci luy tax mu wax Yàlla sama borom, luy tax Yàlla sama borom jéggal mbindeef yëpp, ndax yërmandem ji yaatu ja. Moo tax may wax ne cey bu bis ba bu ñu teewee Moustapha teew, buur Yàlla teew, Serigne Saliou ku mu jiitu yàgg say gaay duñu leen atte. Waaye cey bu bis ba bu ñu teewee Moustapha teew, buur Yàlla teew, Moustapha jox raaya Bamba mu ne saal am ñëpp yéemu, Yàlla buur naan ak am jom, ku ma yebal mu jëm ci duniyaa dama ko jox fital ak bal ma saafal donte as cam. Serigne Saliou Mbacké daa ñëw fitalu nit, xasul nit te ñëpp nga gëm, te loolu ci Sëñ Touba la ko doon ne woon, ndax nuru gum nuru Sëñ Touba ak doon gum doon Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba mës ta wax kenn sama doomu ku dul Serigne Saliou, wax li xaadatil ujóoru wal masaalihu bi tey wal jës bi wa inni Serigne Saliou. Moo tax may wax ne Serigne Saliou di Bamba te Bamba di Saliou, ku weddi xoolal la Bamba sàlloo, dëgg ak fit ak jom ak ngor ak yërmande la Bamba sàlloo ba xëy dëddu. Waaye dëgg ak fit ak jom ak ngor ak yërmande la Serigne Saliou Mbacké sàlloo ba xëy dëddu. Te Serigne Saliou Mbacké ci at yu néewam la mel ni baayam, fab la xasaayam di jëf mësut ba, di sampi daara, di yor sixaara, roy sibtu jaara ba tooge jal ba, di doog a woote ci ñim njaboote ngir bëgg a tekki tegtale sëñ ba. Jox leen ma ndaw ñi ma def ci ndaw ñi la woon sa mag ña toppoon sëriñ ba, lam teg ci loolu lum nëbbatoo la, ku weddi xool lim def ci ñim ba. Xaafi si Qur'aan yu làqiri diwaan boromi kéemaan moo am ñi Serigne Saliou Mbacké ba nga xam ne Serigne Saliou Mbacké defar na ko ne ci lay tëjee Serigne Seydina Ousmane, ndax ñii defaruk Serigne Saliou la. Moo tax may wax ne Serigne Saliou Mbacké defar na góor, defar jigéen, defar mag ak ndaw ak keneen, defar na fi, defar faneen, defar ci réewi àdduna. Serigne Saliou defar na mag, defar gu ne, defar na jàmbur ak ku ne, defar na fi, defar fu ne, defar ci réewi àdduna. Serigne Saliou defar na Touba ba mu jag, defar na l'islam ba mu jag, defar na diine ba mu jag, mosoo ko génn àdduna. Serigne Saliou defar na doomam yi mu am, defar na dongaam yi mu am, defar na mbooloo mi mu am, ñu nuy murit ci àdduna. Cheikh Béthio Thioune defaruk Serigne Saliou la. Moo tax may wax naan Serigne Saliou Mbacké fooxa nga lab daal, yaa di xutbu di xawsu te fal ngay rijal. Yow mi jàpp ku maam ya daa xëccoo njiin nga fal ko ba muy takk ci ndoom pays diwaan. Ku ko gëmul nga la xoolal Serigne Béthio Thioune. Serigne Saliou Mbacké ko jox cër bu dun, seexal ko ba mu seex ba dootul banque bay bun, may ko taaliba yooyu kum ci woo nga naa cuun, may ko soxna yu taar yu nuroog ay lingeer, fóol ko faale ko cey ndaw géwél bu gën géer, boole ko ngërëm ak àjjana biteeg biir, muy saxaadatu daare ni Béthio moo for doomi Seex ku la cuun ak soxna Bambi Cam. Seex Béthio jërëjëf, mën nga ab sangab jàmm. Li Serigne Saliou Mbacké def ci Seex Béthio Thioune, ab sëriñ mësu koo def ci kuy wuyoo Thioune. Yàlla nañ am Serigne Saliou, ñàkk lu dul Serigne Saliou, te lépp luñ nar a am ba tax ñu ñàkk Serigne Saliou, Yàlla na ñàkk loolu te am Serigne Saliou. Yàlla nañ am Serigne Saliou ci biir, am ko ci biti, am ko ci saayir, am ko ci baatin, am ko àdduna, am ko ëllëg yamal xam ci barkeb Serigne Saliou. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi tuub baax tey jégalu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.